Doyen Ibrahima Bakhoum, ñu ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di fay.
Leneen liñ ci nemmee ko également ci innovation mooy représentativité région yi. Mu mel ni moom bàyyi na xel 14 régions yi, daanaka ñu ci bëri gis na ci seen bopp.
Waaw, loolu moom wax dëgg moom njëkkewu ko fi te am na solo. Te it boo ko xoolee ci élection bi ni muy demee, sa waxtu wu nekk nga déggan kenn di wax ne ñun suñu région moo def nangam, suñu région def nañ nangam, suñu région amul nangam nangam. Loolu kon mu nommé fa ministre toujours dafay dalal xeli ñooñu, waaye dalal xel bi tamit du yaatu. Dañu wax ne ji xala mu dayul suuf du dëgg. Donc même loolu xam nga xala mu dayul suuf, xam nga daanu dayul suuf, loolu yëpp xam nga doo mën a jox kenn ku nekk ngay jox ko dara. Waaye nag boo ne bon kii moo nekk région sàngam, waa région bi am na ci ñoo xam ne ka nga ja tànn gëmuñ ko du tout, teguñ ko fenn. Waaye nag comme mu ngi ci poste politique, am na ñu mu àndal foofu, ñooñu seen xol da sedd. Waaye benn nit mënul tax mukk ab région gise nii wala mu gise na le. Waaye nag ah noonu rek ci naka la ñuy waxee daal, symbole lay doon rek, maanaam day mandargaal ren rek. Xam naa ne daal fii diw fi, fii diw fi, diw fa. Léegi nag xam nga fi mu ne ministre dafa mënul dara. Léeg-léeg nga dégg ñu ne bon ñu ne am nañ ministre sàngam wala am nañ député sàngam, na recruter xale yi ñu liggéey nangam. Député mënul tër recruter ay nit, ministre bi du mën a recruter ay nit. Ay programme politique ñoo fi nekk yoo xam ne ji ci kaw lañ koy décider. Léegi nag yow li ngay mun rek mooy ne xëy na léeg-léeg ci biir affaire yi ngay dem sur à la base li la ñu la gis, ñu xam ne ji bon président fi wala boog loxoy président fi wala nitu président fi, noonu rek lañ koy mën a doy pour représentativité. Waaye pour ne rek di ministre sàngam ci biir région mun na faa indi dara lu weesu li nga xam ne moom la politique bi public bi décidé, projet yi nga xam ne moom lañ décidé, lu ko mun loolu bu dul loolu mënoo ci dara. Waaye nag mandarga la rek, kii Kaolack la dëkk, kii Thiès la dëkk, kii fële la dëkk, fii dëkk, fii rek jeex na. Mais bu ko weesoo amul benn importance. Waaye Sénégalais yi ñoo gisee noonu, ñam fii, ñam fii, ñam fii, après nag di ci muy noonu.
Bu weesoo Aly Ngouille Ndiaye mi fi nekkoon ministre de l'intérieur, ñu delloo ko fa, am na ay changements yu ñu nemmee ko ci ministère de souveraineté yi. Loolu ban lecture nga ciy def?
Waaw, xam nga boo jëlee par exemple loolu ki bi ci bësam fës fi mu nekk nii mooy bu économie finance, maanaam Amadou Ba. Bon, Amadou Ba, ñenn ñi dañuy wax ne Macky daa jàppoon ne Amadou Ba mi daf ko bëgg a wuutu. Mais même bu fekkee ne daf ko bëgg a wuutu, fi ñu toll nii Macky moom lañ falaat te nee na benn mandat bi moo ko dese. Kon kay loolu war na mun a jar ñu jéem ko xañ dara.
Yow da nga jàpp ne dañ ko jéem a xañ dara?
Dama lay wax rek, dama wax non, ñooñu lay tontu, maanaam ñooñu lay wax, ñi wax ne dañoo te Macky dafa xam ne daf kii daf ko bëgg a remplacer. Ki la bëgg a remplacer kay boo demee ba toog ba mu ci diggante bi mënatu la fee remplacer, bu jàmm rek di xew, kooku kay amatuloo ciy sanctionné. Kon xam nga bu boobu loolu dafay dàqu, maanaam dafay dàqu ne ji bu fekkoon ne ji diggante 2015, 2016, 2017 la ñuy wax loolu, ñu ne waaw Amadou Ba mii day placé Macky la bëgg. Mais léegi Macky 2019 Macky toogaat na, te toogaat na pour dernier mandat, kooku kay dootu ko mën a yàqal dara ci li ma jàpp.
Kon foofu sanction mënatu fa am.
Ay jàpp ma ne sanction mën na fa am, waaye la ca des nag mooy xëccoo bi nekk biir Ndakaaru tamit. Ah, il faut que ñu dimbalante ci biir wet googu. Ni ñu ko mën defee mooy bu fekkee ne ñu bëri dañ ko bëgg a ndoor, ñu néewal ñenn ñi doole, ñi dooleel ñi ci des, dina tax coow li wàññeeku. Buñ néewalee ñenn ñi doole, ñi ci des ñu ëpp jox leen doole, xëy na dina tax coow yi Ndakaaru li wàññeeku.
Mais foofu comprendre ma bu baax, néewal ñi doole, ñi ci des ñu dooleel leen, en clair pour mu gën a leer rek.
Li gën a leer mooy kañu nommé, xam nga ñëpp da nga naan fi mu nekk nii Médina, dañ la naan Médina amul dara. Ñan ñoo fa nekkoon? Ñetti nit wala ñeenti nit ñoo fa nekkoon. Ah, ñoomin Seydou Guèye, ñoomin soxna si Ndoye Seck ak si Ablaye Seck ak ñooñu ñëpp. Waaw, bu ñu la waxee ne ñooñu néewal nañ leen doole, mooy ne xëy na Médina ci boppam dafa électorat bi lañ jàppul na ji c'est déterminant. Léegi nag ñu seet doole ji fuñ feneen fuñ ko mën a yóbbu. Du dëgg bu ñu nomee ji foofu par exemple, loolu mun na nekk. Mun na nekk tamit li may ooyee néew kii ñu joxe doole bi mooy fam ne fi nekk nii Abdoulaye Diouf Sarr, ah wax dëgg moom dooleel nañ ko. Bon, Ismaïla Madior bi ñu ko defee ministre d'État, xëy na waa Tëngéej lañ yokkal ak lu demee noonu. Maanaam li ñuy omo li ñu ooyeegum Ndakaaru nii ci biir, xëy na gisaguñ lu ñu leen jox, waaye li ñuy ooyee banlieue yeeg li ko jege ci département bi, ñooñu am nañ dara. Xëy na kon loolu foofu la ñooñu leen dooleel, parce que nag boo ko xoolee li ëpp ci électorat région de Dakar bi boor yooyu la féetee, diggante Parcelles Assainies, Guédiawaye, Rufisque et cetera yu demee noonu. Xëy na demee noonu tamit calcul boobu a ngi ci. Waaye fi ñu tollagum nii pile pile pile, lii leen intéressé mooy local yii ñu jëm, élection maire yeeg yu demee noonu. Loolu la ñu ci biir séddoo boobu nag, moom li koy arrangé moom président di arrangé waa APR Mooy ne ji bu fekkee ne Médina gi ñu ngi werante, te xam nga dañuy wax ne ji yëf yi loo gën a jege biir dëkk bi, mu mel ni ci ngir ci la nguur di gën a soof ci gàttal waxin la. Donc bu ko defee toujours dañuy wax ne ji waa dëkk bi dañuy faral, maanaam dëkk yu mag dañuy faral di wote toujours contre nguur, waa ñi nga xam ne ñoom ñoo féetee ci kaw gi ñoom ñooy faral di wooteel pour nguur. Loolu la mu tekki mooy lu yëf yi gën, loo gën a jege nguur gi gën koo xam, gën koo bañ, enfin doo doon ak mbañ waaye gën a maandu ci ay mbiram, léeg-léeg sax nga gën koo xeex. Léegi nag kon mun nga xam ne xëy na loolu moom lañu appliqué fii, plus ngay gën di génn Ndakaaru ñooñu di gën a am doole, waa Ndakaaru ñu néewal leen doole, gisin la rek.
Alors tàggatoo bi lan lay doon, doyen Ibrahima Bakhoum?
Salaamaaleykum, ñu ngi leen di gërëm rek simple.